Gasiri den nono walita sunna ni fana la ganjo manci. Ablaye Diop Khass ala de nana kana gasiri den ta sunna ni fara la Sumunu Bacili Bacili Sembera marakalu torola marakalu ɲanina marakalu sɛgɛnna Sumunu Bacili marakalu ta kɛnɛ diɲɛ ye. Ablaye Diop Khass i y'a saga sɔnni kɛ i y'a tara sɔnni kɛ. Ablaye, mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ la n ta kɛ n teri ye, mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ la ale n ta kɛ kɔnɔmɔgɔ ye. Ablaye Diop Khass, dundal lool, sa dundu am na njëriñ. Képp ki doomu Soninke, doomu Bambara, ñu ngi lay ñaanal. Ablaye Diop Khass, ku teral sa jabar Yàlla teral la.
Dëgg la.
Ku sagal sa jabar Yàlla sagal la. Ku safoo sa jabar Yàlla safoo. Ablaye Diop Khass kontaan na. Ñëw naa si mariage bi dem ko tollanti ci Ablaye Diop. E dabɔra la i ye jigi yaliw ta ɲɛ don dɔ la. N y'o de fɔ, mɔgɔ bɛ wari di ɲamakala ma, o y'a sɔrɔ i ta wani wani. Mɔgɔ bɛ wari di ɲamakala ma, o y'a sɔrɔ i ta saramaya. Ablaye Diop Khass Muntani Gomme fene jeli Songoba, félicitations. Baye Mame Diarra, félicitations. Baye Serigne Bamba Mame Diarra, Mame Diarra Bousso borom Porokhane. Ah, ale de sɛgɛnna, ale de ɲanina Mame Diarra Bousso. Ablaye Diop Khass ye denmuso min wolo Sumbu Bacili la, n'a y'a tɔgɔ la Mame Diarra Bousso la. Ablaye Diop Khass ya alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔɔni yàlla alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔɔni yàlla ah alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔɔni yàlla alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔɔni yàlla. Iya ka wari di dolu ma, ka sanu di dolu ma, dolu tɛgɛ la kɔnɔ. Wari di dolu ma, kɔrɔba wari di dolu ma, dolu tɛgɛ la kɔnɔ. I jamu fɔtɔ Ablaye jamu fɔtɔ le ala, i jamu fɔtɔ le yɛrɛ wolo jamu fɔtɔ le alu na ɲale Ablaye na ɲale sodi ala alu na ɲale Ablaye Diop Khass na ɲale sodi ala. Lu ma yëgee mooy may na ma lu ma moom, ndax nag Soumboulou Bathily juddoom la. Lu waay di ñëw te si géew te géwélam juddam ñëwul, lépp lu ñu tabarkalla macha Allah ñoo jàppale Djiby Dramé. Bi looloo am. Ablaye Diop Khass dañoo teral, sagal ñu. Ablaye Diop Khass sagal ñu, ndax sagal du weesu mu jël Soumboulou si ëtt boo xam ne tabaarkalla macha Allah àdduna yëpp du yuuxu, mu ne ko copeet jël ko, dégg lu ne, gis lu ne, wax nañu, mais law la cat law la ma làmmiñ. Ku bëgg du bañ, ku bëgg du bañ, ku bëgg du bañ. Dafa bëgg Soumboulou moom mu jeex tàkk. Kon nag bés bu mel nii su ñëwee dama il faut ñu doon jóge Ablaye Diop Khass. Waay mbambara yi kontaan nañu si yow, soo ni koy kontaan nañu si yow, yow dundal waaye Ablaye Diop Khass sa dund am na njëriñ. Modou moom moo doon wéef léegi, moo tax dégguma la sax bu ngay wax.
Waa nga yaakaar ne wuy ma, wuy ma, doo ko ne Baye Modou sama numéro 117 ak 300 kii sama bos laa nga kii fàttali ko Baye.
Sa numéro am ndeysaan mu ngi tudd KS.
Déedéet déedéet, sama numéro 117 la.
Waa 100 112.
Waaw, yow nee naa ko macha Allah, ñëpp am nañ fii soxna, ñëpp dañuy way seen soxna di way. Yaay yow rek la ñuy dégg buñ ne chéri mama chéri, ñëpp ne oh Djiby Dramé, ndax wane goo ko wane ginnaaw bañ la.
Waa sant Yàlla, alhamdulilah, julli seen naa Muhammad rek dine kontaan naa lool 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 ñëw sama xew juddu, ndax balaa ñu doon artiste ay géwél lañu. Kenn ku nekk sa géer ngeen tiitaroo, te sama géer a ay mais Soumboulou Bathily, Bathily Sempera kooku su xewlee, je crois que ñun géwél saraxule yi war nañu taxaw ak bambara yi.
Waaw, ñu gëj laa gis nag fan yii, foo ne?
Maa ngi fii ak mama, ñu ngi fii, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
La ñuy xaar ci yow.
Waaw, ñu ay waay de del seetaan télé, ñun lépp si télé lañ koy defee, si seetaan télé. Si télé, voilà, si télé waaw, ak si internet yi waaw.
Kontaan nañ bu baax.
Merci beaucoup, kontaan naa si yow.